Ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi it ak réew mi yépp ci bis bi nga xam ne ci lañu bàyyikoo. Di ñaan sunu boroom ñi nga xam ne ci yoon wi la leen sunu boroom jële, Yàlla na leen Yàlla yërëm te def ci sunuy xol nu ñu mën a bësanteeg moom. Lu metti la, waaye nag kenn ku ci nekk ak fa Yàlla tudd ne fa la ak wuy jéem di jaare. Yàlla noppi na ci lépp. Ñiy delluwaat it, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm. Muy xew-xew boo xam ne bi muy jub, ñu baree bari ci seeni xol ak seeni yàkkawleku aw gan daa feesoon dell. Mu mel ne ñépp dañoo raxasaat ñagg-ñagg ya daan am seen digganteeg seen moroomi jaam ba mu set wécc, ngir fas yéene daloo kuñ xam ak kuñ xamul. Lépp luñ ca def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ki ñëwoon daaw nag mën naa xam gii mu wuy si woon lu mu koy jariñ. Képp koo xam ne ba mu wuy see daaw, diggante daaw ak ren, gis na ne lam jànge ca bisub daaw ba ba ren ji fàttewu ko, fu mu jëm ma nga jëm ak moom, na xam ne wuy si amal na ko njariñ. Yàlla na Yàlla jariñ ñépp. Muy fu mat a taxaw, ndax ba ñu koy santaane, lañu ca santaane woon, bis bi da ciy màndarga rek, ndax suñu Boroom moo waxoon ne: "Wa dhakkirhum bi ayyaamillah, inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur." Muy tànn ci bisi suñu Boroom yi bis boo xam ne bu ñëwee danañ ca jàngalante, waaye ña ñuy jàngalit danañ ca jànge. La ëpp ca lañ cay jànge, ku ne xam na ne kenn xëyut xëy rek am lam am. Dees na ci jànge muñ gu mat sëkk, nangoo muñ, nangoo muñ loo xam ne mën ngaa jóg wuti ko ni ko ñépp di wute, waaye nga jaar ko ci yoon woo xam ne mën na gudd lool, mën na amee gàllankoor lool, nga ne daal naa ko jaar foofa rek, lu ma ca fekk baax na. Na doon nag lu mu war a wut, waaye des na ca jànge mën a dékku ñu lay ñaawal, ñu lay xeeb, ñuy teg ci sa der bi loo xam ne boo doon mbuus dootoo mën a def ndox, nga sëgg mu jàll. Waaye jànkuwanteeg ñoo xam ne it mënuñoo wax luñ joteeg yow, jote wuñu, mënuñoo joteeg yow dara, ndax moom mi woote woon bis bi, ñam ko séqaloon, nit ñi mën nañ cay jaaxle ba xam lu mu war a joteeg ñoom. Koo xam ne fa mu dëkk ak fi nga dëkk lu mu néew néew mat na 5000 kilomètre, lan moo leen war a boole? Kon ba léegi si dañ leen a war a yóbbuwaat, àttewaat leen, ne leen nangu leen ne yéen a tooñ, ndax ñoo fekk nit ci ab dëkk, ay maamam ak i maamaatam yépp cosaanoo fa, dëkk fa, ñuy taxawaalu ba agsi fa di ruuxale. Kuñ bëgg a ruuxale ak sa moroom, ñañ ca bëgg a jàpp ñu jàpp leen, ñañ ca bëgg a rey ñu rey leen, naan yéen a ñu tooñ. Wala si na laaj ba xam lu ñu leen def. Kon mën si ñu jànge kuy wut Yàlla nangoo jànkoonteeg yem doon jànkoonteel, te mënoon a taxaw ne duma ko def, du fi amee. Waaye nag njàng mu rëy ngi foofu, nangoo muñ lu ñépp di wuti di ko am, nga ne naa muñ te wut ko ci ak teey, bu ma amee baax na, su ma amut Yàlla moo wutlu. Waaye nangoo jànkoonteeg ku ñëw ba sa kër mu tooñ la, Wane ne yaa ko tooñ ba noppi, baat bu ne mu teg ko ci sa kaw. Loolu it ku ne mën na koo dund sa quartier ba mu dëkk, jàng ko ci. Waaye des na ca jàng tam ak way, way deng, way ci ne man daal fi ma jëm dara mënu ma faa tee dem, xanaa sama ruu bañ koo fekk. Way deng. Waaye mën si jàng itam li ñuy wax tatxiya, mooy nangoo ñàkk lépp ngir dara. Waaye mën si jàngate it fa nga jëm, ku bëgg a dox ci sa diggante ak foofa, benn moom mu daaneel la wala nga daaneel ko. Kon boog njàngatum kese la. Kon képp koo xam ne ñëwoon na, na xam ne bis bi moom jàll na, tàggoo na ak noonu ba déwénaat, Yàlla nañ ko fekke. Waaye lu baax moom lañ fi doon jëf tàggoo gut ak ñun, du tàggoo sax. Ndax ab jullit lii tax lu baax lam doon def dakk mooy ak ruuxam rot. Moom la suñu Borom doon wax yonent bi ne ko: "Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin." Deel jaamu Yàlla ba ba faatu di dikk. Sëñ bu mag bi nag ci ab téeréem nee na am na nit ñooñ buñ jógee ci lu ni mel dañ naan lañ ca waxoon def naa ko, kon la ma doon wut am naa ko, naa dallu ji. Wa fassaru lafd al yaqini bil yaqin fi axiri al xajri bila mawtin yaqin. Nee na yaqin boobu tekkiwut wóor nañu ne dañ doon wut si am nañ ko, léegi dañoo war a dallu ji, noppalu ji waat ba déwénaat, déedéet. Nee na wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin mooy dee leen jaamu Yàlla ba ba dee di dikk. Feek nit kaa ngi dund di noyyi di dem ak dikk, nay wéyal jaamu Yàlla gam nekk woon. Kon boog bis bi tàggu nanu, waaye jaamu Yàlla moom tàggoo gut ak ñun ak def lu baax. Képp koo ci xam ne dem na ba yëg ne di joxe aw ñam daa neex ci moom, moom di joxe aw ñam moo ko dàqal fuuf di lekk aw ñam, rikk waaye su jógee fii bu mu ko bàyyi, nay jox kum xam ak kum xamut aw ñam. Waaye képp koo ci xam ne déggoon na sëriñ bi ne nañ jàng kaamil bu Alxuraan, moom mu mën a jàng Alxuraan, rikk bu mu bàyyi jàng Alxuraan. Waaye koo ci xam ne it mënu ko woon ba sëriñ bi ubbiloo na ko bunt wuti ko ko man mu seral xolam it, na fas yéene balaa déwén bañ koy santaane waat lu mu néew néew mu mën a weesu fa mu toll woon daaw, di jox di seral xol nit ñuy jàng, waaye na fexe ba mën a jàng moom itam. Ndax xamuñ lu jafe ci suñ jamono, waaye jàng moom jafewu fi, ndax nit a ngi xam lu gën a jafe fuuf jàng ci Alxuraan ba mën caa mokkal dara. Kon boog mbóot mi nekk ci jëf lu baax mooy fas ko yéene saxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon: bu leen seet la ngeen di jëf na mu gën a bare, waaye xool leen la ngeen ca mën a saxal ngeen saxal ko. Ndax li gënal Yàlla ci jëfi jaam bi mooy lam saxal lu mu néew néew. Daan ne feek yokkatu leen, Yàlla moom du yokkat ci ku def mu fay la. Yaa ayyuha nnaasu xudu min al a'maali ma tutiquun fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu wa inna ahaba al a'maali ila Allahi ma daama wa in qall. Su xew-xew di jub nag, rawatina xew-xew boo xam ne lu baax lañ jublu ca woote ga, ku ne xam na ne ñépp danañ ko waajal. Waaye la ci gën a ëpp solo, junj naa ko léegi, mooy moytu ba jéego yañ ci doon dox génn suñuy néeg sancal fa ñeneen. Loolu kóolute ci sa mbokkum jullit wala sa mbokkum dëkkandoo ci réew mi mënu koo féete kaw. Néeg ba nga doon fanaan nga xam ne kenn du fa dem, nga ubbil ko kuy soog a ñëw ne ko dee ci ne ba ba ngay dem, kóolute googu rikk ba mu dàkk. Tudd naa joxe aw ñam, tudd naa nangoo taxaw di déglu ku lay laaj fu mu xamut fu mu doon, te yaakaar la ca rek nga jël sa waxtu. Loolu it bu mu ko yemale ci laaj kese, lépp lu nit séenati nit nekk ca te gënut, na jàppe boppam kooka, dem laabire ko ne ko déet, du ne sekkantuma nag mu laaj ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne saa su xew-xew bu ñuy dàkk, moo xam koor wala xaj Makka, ñey woor woor ba wori, buñ jàpp ne seen lépp jag na, waaye lañ doon dundee ci koor ga nañ fexe ba wéyal ko. Koor dañ ciy bañ a lekk, bañ caa naan, Mu fexe ba koor gi dellusiwaat, bu mu fi lekk lu mu wërta lekk lu lewul, bu mu fi naan lu mu wërta naan lu lewul, lu daganul. Waaye da caa téye woon ay cëram yépp ci bëccëg bi, ni mu téye biiram ak gémmiñam. Waaye na fexe bu mu doxati jëm ci lu dul noona, bu mu waxati lu jëm ci lu dul noona, bu mu laalati ci ay yoxoom, bu mu déglooti ci ay noppam, bu mu xoolati ci ay gëtam. Loola la Yonent bi jàngale ci bépp xew-xew boo xam ne diine la te ñu di ko séentu, bu ñëwee ba jàll rik lam ca doon def bu mu dakk. Lu mu néew néew, su ko mënewut nam ko mëne woon it, na fexe ba di ca def loo xam ne dana ko mën a saxal, di dolli ndànk ndànk ba xew way dellusiwaat. Kon boog am na ko laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu yaatu ma, ne ko: "Dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne soo ma ko waxee du ma ko laajaat kenn." Mu ne ko: "Fexeel ba téye sa pas-pasub diine, pas-pas ba Yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam, te nga lanka. Qul amantu billahi thumma staqim." Da ngay dégg ñu naan nit ki dafa jublang, te fekk du aw xas, waaye lam doon mooy aw tagg la, mooy ma nga teg tànkam ci jub ba léegi. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Suñu demee ci njàngaleem sëriñ bii, danañ ca gis ne moom ak dundam amu ci jot, ndax bind na ci téereem bu ñuy wax Mawaahibu Naafi', nit ñi di ko jàng, di ko jàngaat, di ko jàng, di ko jàngaat. Waaye ne la ma waxoon ci Alxuraan mooy amaat ci mbind mi. Daf ne woon aaya bu nit jàng ci Alxuraan settantal ko moo gën fuuf jàng kaamil bi lépp. Mawaahibu Naafi' nit ñi miin nañ ko. Sëriñ bi daf ciy tagg, di ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ba mu daj, te tudd ci seeni tur. Yonent bi moo ci ëpp lu mu wax ci moom, waaye tudd ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay melokaanam lay wax. Waaye bi mu agsee ci saxaaba yi it, tudd ci turu kenn, waaye koo ci dégg da nga xam ne diw lay waxal. Alal atiqi Abu Bakar ak moom, ala diyaay axil xayaai Seydina Usmaan ak moom, alal xaribi Seydina Ali ak moom, Seydina Omar topp ca. Daf caa bind bayit woo xam ne ci lay wane ne mu mus am jot ci ak dundam. Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaai. At mi 10 weer ak yaar la, Alxuraan a ko wax: Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Nee na juróom benn weer yii di tàmbalee Muharram ba Rajab amu ca genn jot, ndax day julli ci Yonent bi, Yàllaa ko santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Juróom benn weer yi loolu lay liggéey. Bu dee bind, day bind di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suy waxtaan, day waxtaane julli ci Yonent bi lu mu doon. Juróom benn weer yi ca des, la tàmbalee Rajab ba Muharram, daf cay wane Yonent bi kum doon, di wane ay melokaanam, nga xam ne ku ko dégg, boo ko dégloo, mënatoo koo bañ bu fekkee yor nga xelum nit. Taggut Yonent bi ngir Yonent bi may ko, waaye day wane Yonent bi ba ku yor xelum nit faw nga ne ki muy wax kan la, dem wëri ko, te boo ko gisee sa yaakaar du tas. Nee na juróom benn weer yi ci des loolu lay liggéeyee. Am na nag ci ay jamono koo xam ne day waxtaan ak menn mbokkam ci salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaai, ne ko: "Yow day wuute nga ak sëriñ bi lool, seen at mi ni ngeen koy jeexale." Kooko ne ko: "Danga maa yab." Mu ne ko: "Yabu ma la. Sëriñ bi moom juróom benn weer yi day julli ci Yonent bii muy wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko di ko roy, boole ko ak di ko roy. Waaye yéen juróom benn weer yi." Kooko ne ko: "Da ngay jéem a gis président de la République ak i ministre am." Ca yooyu jamono ëppoon nañ 100 nit. Juróom benn weer yi ci des ngay jéem a gis parlement bi, mooy assemblée bi ak sénat bi. Jamono yooyu amoon na, matoon nañ 300 nit. Kon day mel ni bu doon gis bi bu set kenn ci état ak ci parlement, ci gouvernement bi, day mel ne at mi dana jeex te du leen matal. Kooku luy ëpp liggéeyam, lu mu leen di seete, lu mu leen di doye? Kon bokk yi, delluwaat gannaaw day jot. Sëriñ bi mus sa am jot. Gis nga dundam gépp Ay coono kese la. Gis nga bis bii nga xam ne dañ ci doon sant Yàlla, di bisu mbégte. La ca indi mbégte ma mooy Yàlla daf ne Yàlla moo ko ne li ko tàmbalee tey dootoo am ay nattu yu jaaree ci ña doon ñam doon jaaree ci ñoom, waaye ak pay ngay tàmbalee am. Wala mbégte la, doy na sëkk mbégte. Waaye bokk yi, xool leen koo xam ne 40 at, bu ñu demee ci Alxuraan, xatta ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana, 40 at siiw na lool ci ay jamono. Ku ko am kenn mënatu koo nax, dana amoom xel, kenn mënatu koo wantal ba di ko jooyloo ndax dana am doole. Bokk yaar yooyu ku ko am ci dundug nit ci kaw suuf am na ab yóbbal, amoom xel ak doole. Lu mu amut mën naa am ci moom la, ci lu mu war a wut. Bokk yi, 40 at yooyu daanaka ci lañ ko ne cas. Way gi ma doon wax dégg moo ko ca dugal. Loolu dañ ko war di fàttali ak di fàttaliwaat. Soo waxee ñu ne la kenn mënta mel ni moom, néewuñ ne kenn mel ni moom, waaye ku ne sañ ngaa roy yonent bii nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla néewul ngeen mel ni moom, dana roy leen ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. 40 at yooyu ba mu ko matalee, lu ko dal? Day jàng téere yi jàngale xam-xam yi tekki lu Alxuraan di wax ak lu yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu koy faram-fàccee. Lépp lu ciy ndigal day jàpp ne moom la Alxuraan di waxal, lépp lu ci ak tere day gëm ne moom la Alxuraan di waxal, ba àgg ci jëfe li Alxuraan wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi ixsaanan wala xusna. Mu di ko dund ak waajuram dundin wu rafet, di ko liggéeyal. Liggéeyal waajuram moo doonoon jàngale. Mu fas yéene liggéeyal waajuram bala mu fee bàyyi ko ci jàngi xam-xam ba xam, ñëw jéem ko aw ci daara ji. Def na ci daara loo xam ne gëj naa, bu fekkee amaat na it siyoogut, muy koy jàng ci biir daara, taalifal leen téere yi ñuy jàngale ci daara ji. Mawaahibul Quddus ba mu koy taalif booba bàyyeegul daara ji, mu ngi jàng fi barab di dikk. Maam Mor Anta Sali jàngale na Mawaahibul Quddus, Munawwir Sudur wala Mulayyinu Sudur bii da koo way ba yàgg mu wayaat ko. Benn ci ñoom jàngale na ko Maam Mor Anta Sali laata mu fi bàyyi koo. Bi mu fi bàyyi koo nag, dañ ko bëgg woon a wëlbati, jaarale ko yoon woo xam ne bokkut ak wam seen mu fet. Fet mooy koo xam ne ki daa bañ bañ koo xam di dellu gannaaw mukk ak lu ko ci mën a fekk. Bu ñu demee ci téere Sëñ Modou Lo Diop Dagana, danañ ca fekk muy wax ne mu Irwa u Nadim, bis ba Maam Mor Anta Sali wàccee, nee nañ ko am na ko tolloog moom naa ko tee ngaa war fas bi, ndax Mbàkke Kajoor ak Deqale ba léegi si ab diggante la, ba fi mu ne nii ab diggante la, donte demukaay yomb na. Am ku tolloog moom ne ko tee ngaa jël fas wi war ko. Léegi la ko jaaxal ca fas ba nanguwu koo laal ak way la, dane kii xawma ko ci teefank, xawma ko ci ku yar ay fas, fasu sàll yu fu mu ko war a jële ci mooy àll. Mu ne du ko bokk, du bokk ak moom mukk di war fas woowu, xalaatu saa bu ko gaarale fas mu ne ko baax na, dox ma gënal. Bokk yi, war nañoo xool suñu bopp ci googu way. Ci lu nekk nga xool yow kii la ko koy jox fu mu ko jëlee, mënu su sax xam lépp, waaye koo xamul liggéeyam bu la neexee na ko du ma jël sa yëf. Nit war na koo sañ. Koo xamul liggéeyam bu la soobee war nga ko ne mënumaa jël sa yëf. Doo ko waxee nii ma ko waxee, waaye sañ ngaa gàntu. Loolu bind bu rëy la bu ñu ci war a jàng. Waaye biñ ko ne dañu laa bëgg a yóbbu ca buur itam, nuyoole la ak moom, nga fasanteeg moom kóllëre gasa bàyyi amoon ak moom, dana nangu naa ko. Min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Seydina Ousmane lañ ko waxoon, ñi ne Seydina Omar ibnul Xataab daa war mbaam ba taseeg ak góor, nuyonteeg moom, wàcc di ko jox muy war. Ñu ne ko yaa amiral muminin, li nu mën a amee, kii mooy kan ba nga di ko jox sa cëf, sa war, sa li nga waroon? Mu ne déet, yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi, kii dafa doon sama wëlu réew baay.
Te yonent bi nee na ku doonoon sa wóllëreew baay, bu fa sa baay nekkatul, jokkal kóllëre ga ca moom. Mooy nangu na maa dem ci loolu ngeen di wax ay ca. Ñu ne ko bu ñu demee itam man la fa ay yoo xam ne mën nga caa jële dara, day baax baax dong lay def. Waaye ba xiir ga ca dem ci buur tëye dakk mooy xasidaam googu mu bind, xaalu li yarkam. Xasida gu siiw la. Xasida googu dara ci maslaa amu ca, dara ci maslaa amu ca, bañ gu wër, gu wér, gu dara sikkut ci ne xalaatu ko, xelam xalaatu. Loolu nag ñun ñëpp war nañ ca jànge. Kaay ami fee ay masaalix, jawaïs, nañ ko jàng ci ne ki woote woon bis bi loolu daloon na ko ca booba, mënoon naa dem te kenn du ko yëg, waaye taarix du fàtte dara, ak taarixu laa yarham. Loola de bokk yi fa la jëlee jafe, fa la tàmbalee am jafe-jafe ba niñ ko jëlee Njaaréem indi ko Tuubaa. Booba 40 at la am, am na ci loxo yi ñi ko yoroon fanweeri at yu teg, fanweeri at yu teg, waaye teewul posa bu mu am dana delluwaat ca la ko taxoon a jóg, jàngale, njàngale moo xam ne du ne def dem leen maa ngi ñëw, danaan ay ci leen. Mu daan jiite lu bari, moo daan wax ak nit ñi. Léeg-léeg kenn du ko jottalil lu moroom yi xumb xumb, kenn du ne lu mu wax. Kenn ku ne da ngay def ne daa ñëw ba ci yow mu wax ak yow. Loolu it war nañ cee xool suñu bopp. Waaye it kenn mësu fa ñëw delluwaat mel na nga meloon, faw da nga am ak soppiku. Loolu it war nañ ko jàngale bu baax, jëm koo dund, xam ne ker day kera, day sut la muy keral. Kon boog coono yooyu mu jànkonteel, dem ci ay réew yoo xam ne ba mu fay dem, dem fa yombutoon. Gis ngeen bokk yi Afrique centrale, dugg ci fafal naaw ne fa cëpp, mbubb ma nga soloon faggu defu dara, nga dal ci ay kër yoo xam ne yi day sedd guddeeg bëccëg, di tànn la ngay ndékkee ak la ngay añee la ngay reere, yàggu fa, bu yàggutoo la fa am. Nañ xool foofu fa mu nekk ba fi mu toll nii ñaata waxtu ngay naaw door fa àgg. Su fekkee la nga jub, la nga dugg dafa jubali, mënut a yées juróomi waxtu. Ñaata fan la def ci yoon bi? Géej gi di yëngu, te ku dëkk ci biir Bawal, déeg bu mag sax li mu koy gis du bari, sakkantuma ak dex, sakkantuma ak géej. Waaye dara tiitalu ko ca, dara jaaxalu ko ca, xam na ne fu mu jëm Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Inna Allaha waasiun alim. Yàlla mi ngi fépp te xam na lépp. Mu bàyyee ko boppam. Ba nim ñëwaate, jang-jang joo xam ne du jeex guddi, du jeex bëccëg. Te ñun ñi kat, kuñ ci ne commissaire moo la woo wala commandant de brigade moo lay woo, koo xam da nga ko woo. Waaye ana kam doon woo? Subhanahu wa taala. Yàlla. Yàlla rek. Nanguwut sax ku koy gunge wala ku koy ŋàbbal yemi yóbbaale. Ana ku ko daan toggal? Kenn. Kenn, li wax ji bari bari, kenn mënut ni diw ko daa toggal boppam. Ku ko daa fóotal, li wax ji bari bari, du kenn, boppam. Waxtu wam fa war a nekk daa jeex rek ci dogalu suñu borom, mu dellu si waat daal. Waaye Yàlla la bàyyee woon boppam. Loolu nag du jeex. Yàlla moomee mi ngi fi ba tey. Kenn ku nekk na xool ci bis bii, xam ne ay metiti kese ko jiitu, donte mbégtee ko dab. Ñun nit ñi di ci bég, sañ nañ ko. Waaye bu ñëwatee nañuy jàngat lan moo ko jaraloon coono boobu. Coono boobu lu ko fi jar? Am 40 at, am mbooloo mam amoon, nga xam ne ku mu woo aw santam ngay wuyoo. Mu ne ko fu ñukk, ñu ne ko cas, xamut fu muy yendu, xamut fu muy fanaan. Loolu bokk yi mat nay fàttali. Dana dolli nit ñi jom, dana leen dolli ak muñ ak lu jamono xat-xat, dana leen jàngal jànkoonteeg coono yoo xam ne mën nga ko teggi, dana leen jàngal ak way. Waaye su fekkee seytaane daf ñu bëgg a fël lu neex rek, Yàlla may na ma nangam, Loolu ko Yàlla may, ñu dañ ko war a bëgg ni mu ko bëgg lañ ko war a bëgg, te di ko wut, te di ko wut. Am na fu mu bind ne lu moo ne Yàlla ma ko may rek, ba ma koy laata am tuskare laa ci jànkonteel yu metti. Ndax ñii ne ci kaw suuf sax ak ku mën a doon, su dee koo xam ne daa yor lu nit ñi soxla sax, bala caa kenn jot da nga sonn. Sakkantum ak Yàlla mi nga xam ne su xasee ba maye du jeexal, lu mu lay may du jeex. Kon boog coono yiñ ci jànkonteel ci dem ak a dikk, Yàlla bu mu neen. Te rafet nañ ci njort, ku ci am pas-pas bu wóor ci ne moom lii muy wujji ak jaamu Yàlla la goo xam ne dafa war a jàngi, dafa war a jànge ji, su boobaa dina woyof tooy. Su ñëwee ba ci dëkk bi it, lu mu fi mën a jànkoonteel mën naa woyof tooy, waaye suy dellu it, coonob dellu it mën naa woyof ci moom toy. Waaye war na fee mën a jële nag loo xam ne du ko fàtte ba mukk, ndax suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne moo bind guddeeg bëccëg ñiy wuutante. Ku bëgg a fàttaliku mën nga caa fàttaliku, ku bëgg a sant mën nga caa sant. Fàttaliku lu ñu fi jàngale woon ca bëccëgub daaw ba wala bëccëgub démb ba, lu ñu fi jàngale woon ca guddig daaw ga wala guddig démb ga. Waaye it bu fekkee fekke na ko, war naa mën a sant, ndax am nañu ko fekke woon ne moom te fekke wuñ ko ni fekke wuñ ko ren. Wa huwa allazi jaala layla wannahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa huwa allazi nag, Sëñ Abdou Lahad Mbakke doon na ci jàngale wéet gu suñu Borom wéet ak man gum man boppam. Nee na wa huwa allazi joo gis ci Alxuraan, la cay topp mbindeef mënu ko. Huwa allazi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan. Huwa allazi nee na joo gis ci Alxuraan, la cay topp du mën mënu mbindeef. Kon Yàlla du nit, ku ñuy jaamu la, ku ñuy wéetal la, ku ñuy wettalikoo la. Wettalikoo Yàlla nag bokkut wettalikoo nit koo xam ne boo ko gisee def, boo ko gisul mën ngaa bañ a def. Waaye suñu Borom nañ koy wettalikoo mooy ni Borom Tuubaa doon wettalikoo suñu Borom. Ñu ne ko cëpp ci foo xam ne fii bokkut ak ñoom la muy wax, bokkuñu luñ gëm, bokkuñu luñ xam, bokkuñu luñ mel. Mu ne fa cundum, la ko ca génne mooy daa wettalikoo Yàlla. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ di ko wettalikoo tam def nu wettalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Xoolal boroom kër gi, buntam dafa naqare ubbi. Soxna si moom caabeem dafa dëkk ci cang ci bunt bi ba faf dafa mujj damm ci bunt bi. Soo bañuy dund lu mel nii, demal Touba Quincaillerie Générale. Loo soxla am na ko. Ay poignée de porte yu dëgër te rafet lool, waaw waaw, rafet lool sax, ci design boo bëgg, si qualité laiton wala inox am na fa. Ay serrure électronique am ouverture carte code wala empreinte.